الله أكبر، الله أكبر.
Aywa.
Ñu daal di dem, sëñ bi, rek ci sourate Maïda. Donc fan la Yàlla wax ni li nga xam ne rek mooy ku rey ñu rey la? Waa ji nee na comme rey gi bare na actuellement te dañu ne dañu nekk ci pays laïque, waaye bu ñuy xool ñiy reyee ñëpp ay jullit lañu, ndax àtte woo boobu war nañ ko mën a àtte woo ci suñu réew wala déet? Ku rey ñu rey la, fan lañ ko wax ci sourate Maïda?
Xam naa ku la gën a ñeme Yàlla sàkk ko.
Ah.
Ku la gën a ñeme. Abdou Aziz, yéen ñëpp ay jullit lañu, kii moo ñeme.
Sëñ bi, ñiñ fi rey ñii ñëpp kat ay faatoo ki loolu.
Waaw, ki ñu rey def wat la tudd, waaye ku rey ne nga jullit. Ah, bisimilah. Kon boog jullit yi, waxuma ko nag, moo ko wax de. Boo demee ci suratu Maïda aaya 44, soxna Aysa, borom bi andi na aaya bi wax ne su ngeen bëggee mbir mi am solution, jarul tribunaux yi di sonn, jarul àttekat yi di sonn, jarul avocat yi di sol tenue, aajowul dédommagement. Bu fekkee rey bi du nekk rey bu naturel, parce que am na fu ñuy reyee nit te ki ko rey kenn du ko rey. Waaw. Kenn jox ndigalu mu rey ki rey, kenn du ko rey.
Ndax lan?
Moom lislaam a ko rey loo.
Ah.
Dana wax ne ku rey ñu rey la.
Waaw.
Benn waaye rey, ñu war koo rey, kan ni kaay rey ki rey, kooku lislaam moo ko ni kii moo rey ki rey ko. Kooku nag dañ ko daan tànn, amir bi moom niin danaan tànn ci jumaa ji wala ci jàkka ji, ni muy tànnee njiit luy jiite lay tànn kuy dóor dóor yoon, ci lay tànn jaas joo xam ne ku lislaam war a rey, jaas ji lay rey. Nu seet ci mbooloo bi koo xamante ni diw mi am na doole te mën na ko, waaye dañ fexe ba kenn du ko xam, maanaam ñoom ñi réunion rek ñoo koy xam. Ndax bu lay rey day këbule wu, doo xam, doo gis kanamam ba xam ne diw mii la moo ma rey, doo xam ne diw mii moo rey mbokkam. Waxtu ko lislaam sante ba mu ko def, moom mu yor jaasim, dina sol tëni boo xam doo gis xar kanamam, doo gis daraam ci moom, doo xam ku mu doon. Fa mu nekk lay fekk, bu fekkee jaase ko day ñëw di ko tipp rek benn yoon. Bu dee ay xeer nag, ñëpp a koy defandoo ba waa ji faatu. Am na ci sanction yoo xam ne ay xeer la ñuy sànni nit, am sanction yoo xam ne ngay dagg baat ba, am sanction yoo xam ne ngay pendre nit ki, dégg nga. Waaye boobaa ñi koy def waree suñoo xam ne ñii la, dañ day sol ay masque. Ñooñu bu ñu reyee ba pare, kenn du leen rey parce que l'islam leen ko sant. Da ngay dégg condamné à mort mooy lan? Loolu benn système la bu ñu indi rek, tëjal nit ba keroog muy faatu. Loolu taxut bàkkaaru ki mu faatu dañ ci moom. Loolu luñ sanction bu ñu ko teg fii la, waaye bàkkaar baa ngi koy xaar àllaxira. Kii bàkkaaram wàcc rek mooy ki Yàlla ne ku rey rey leen ko, mu rey rey boo xam ne da koo tayut. Waaye su fekkoon te moom mi rey daa tëdd ba guddi mu yéeg miiru jàmbur ni damay jël xarma, moo ko tey, waa ji yow mu dóor ko bal, ñu andi ko ci penc mi rey ko. Xam nga rey nañ ko ndax rey gi mu rey waa ji mu rey, waaye bàkkaar baa ngi koy xaar, sawara la jëm. Ndax dégg nga ne ma rey nañ ko ba pare, Yàlla nee ko rey nañ la ba nga ñëw, léegi nag dama la yóbbu sawara booleel la ci. Kon ñaari sanction la am.
Ñaari sanction la am.
Waaw, Yàlla xam na ko yoon. Reykat yi nan xam ne ku rey nit te tey ko, même buñ la reyee du tee nga dem sawara, ndax loolu du ko mën a dédommagé noonu. Waaw, fi ne loolu wax ne ku def aw njaawte nan ko dóor dóor yoon, dóor dóor yoon ngir bañ koo defati la, mais bàkkaar baa nga fay xaar, na ko tuub na, nañ ko dóor ba pare mu tuubal Yàlla. Kon ñaari mbir lay doon. Yàlla wax ci suratu Maïda ci aaya 44 ni wa katabna alayhim fiha, décrété naa man Yàlla seen borom tabaraka wa taala, jël naa décret bind ni su ngeen bëggee solution am ci agresseurs yi, yow président de la république, sa réew mi soo bëggee solution am ci, yow àttekat bi ci pénc mi soo bëggee sa réew mi solution am ci, yow mi yore tribunal, président tribunal, procureur général, procureur de la république, nga boo bëggee solution am, nga ne waaw, mu ni condamné à mort doyu ci, tëj nañ ko 10 ans doyu ci, travaux forcés mënta fay bakken, defal lii jàmm am.
Nga ni buur Yàlla lan? Mu ni anna nafsa bi nafsi. Ku jël bakkanu nit, jëlal bakkanam. Alxuraanu karim, suratu Mahidat, aya 44. Rey na nit. Ni pàccat daw, nañ ko wëri. Jàpp nañ ko, buñ ko yóbbu tribunal, fu ñu ko yóbbu, place bi mu reyee woon waa ji. Abdou Aziz yóbbu ko fa. Koñ bi yëpp fàq. Ndiiraan mi topp ko. Ay waay, diw mi reyoon diw ñëw na. Xamoon nan daan ko jàpp. Nu wutal ko géew. Ñëpp xool ko nam defoon waaja, bu dee jaasi la ko dóor, nañ ko dóor jaasi, bu dee paaka la, nañ ko jam paaka. Bu dee fetal, nañ ko fetal mu dee. Bu dee batar ci suuf, bu noppee, xam nga ne ana bokki waa ji, ñu ne amuñu, jël leen dem suuli seenum néew. Gis nga boo moon ci koñ benn yoon, dootoo ko gisati. Affaire ñun ñoo ko maslaa. Ak kan? Wal hayna bil ayni. Kii daa jàpp jàmbur, soxor tax mu luqi bët bi. Xam nga am na fi koo xam ne temps yii passé wane nañ ko, iñaan a tax ku jigéen. Wujj wi am doom, moom amul doom, mu fekk wujj wi tëral doom ji dugg di sangu ci salle de bain am, mu doxee ko gannaaw ñëw fob rab bu jam ci bët ba. Abdou Aziz, liir bi kalaw kalaw bu bees tàq. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ah fii te liir boo xam ne mënta dox, mënta wax bàyyi ma, du la tooñ, bokkut ak yow ndab li, yoonam nekkul ci yow, xamoo lu muy doon ëllëg. Maanaam daal sa yaay du fi jure te juruma, nga fab rab bu jam ko. Lu xibët yi la def moom.
Laa ilaaha illallaah.
Ci ginnaaw amoon na fi, def naa ni Kër Masaar, ñaari liir ya. Déggoon nga fi coow lu rëy loolu. Te benn jigéen def ko ngir xaj na yaay xale bu jigéen moom tas na. Ñu takk ko mu andi ko ci kër gi. Papa ji nangu doom yi andi ko. Dem liggéeyi, tànta ji bënn bëti doomi jiit nañ. Amoon na fi Kër Masaar. Xaw ma fu mu mujj nag, yoon jàppoon na ko. Su dee da nga bënn bëtu waa ji, nañ bënn sa bët. Su dee da nga koo luqi, nañ ko luqi. Mu doon benn bët, nga doon benn bët. Bu dee ñaare nga yàq, nañ yàq sa ñaar. Xamoon naa fi fii de man, benn quartier fii ci Thiès, du ma ko tudd nag. Def naa ne sa génnagul, ku sotti woon buraas ci bëti jëkkër ji. Kooko soxor ndax wujju. Bàyyi ba jëkkër ji rek, xam nga Aziz daa féex. Jaaxaan di xaar ginaar gu mu reere. Yàlla nee na Aziz, ngeen, yéen góor ñi, bàyyi leen jëkk tëdd. Loo sonn sonn ay sa tëddal ba noppi laay wax ma du ko tëdd.
Ndax la?
Yii, nan tëddandoo rek. Nga naa ma defal la reer rek. Papa, xaaral tuuti ma ñëw, kaay tëdd laa lay wax. Di dugg ci waañ wi gën ab dosis.
Wóorul.
Wóorul, tam wujj. Yàlla bu ngeen xuloo démb. Moom kay booy nekk ca waañ ma ne job ci sa wet dina xool ne. Boo yëngal ma yëngal leen la, booy taaj ma taaj leen, ñu lekkandoo, tëddandoo, reerandoo. Bàyyi leen li ngeen def yéen gars yi, bu leen xar xaroo. Ah, moom fii la ko defee woon fii nii. Te kat waa ji daa ayes. Xanaa ko kay am na wax dëgg Yàlla nag, gannaaw ayes na ñaari fan. Da ngaa war a bàyyi ba muy dem sax. Première kay gi la ñu waa ji tëdd di ko xaar. Yorob selaat maatam kese nag, di mbay, mbay, mbay yaan doyam. Amul lu jékki-jékki rek bu xaw a for bët. Bi mu ko nee tàpp ba mu ne xibee rek mu sotti ko. Ne yuuxuy waaja. Ba tey jii googu daa silmaxa.
Ay waay, loo metti na.
Du ko fi jar.
Dara.
Dan ko waroon tëral nag moom, sotti bët ci sotti buraas ci bët ya. Loolu lañ ko waroon def. Ñi sotti ndox mu tàng. Di sotti dëwlin. Dëwlin ji jeexut. Jërut tëj ab dosis. 2 litre la wut, wutal 4 litre. Baxal ko ba mu wax nga sotti ko ci yaram rek, bàyyi ko mu dem yoonam. Waaw, jàmm na ñooy. Ah? Wal ayna bil ayni, suratu Maïda, aya 44. Wal anfa bil anfi, ku lele sa bakken. Waaw, di xuloog nit fob lañ set ni taret bakken ma. Mu dem di faju, après am cicatrice am, comme romb moo xam ne ki la daggan bakkenam, yow ngay pasté ko puudru. Déet, dafay amee. Nan dagg bakken ba la lislaam wax mu mel ni moom. Waa kay, bu ngeen dendoo ci xew yéen ñaar yi ñëpp ngeen yor ñaari kuy. Waa kay, ku sol weer yu ñuul du rafet. Wal usna bil usni, ku lelli nopp jàmbur, suratu Maïda, aya 44, nañ dagg sab nopp. Président, Yàlla de lii la wax, xaw ma nag sañ nga koom déet. Wal sinna bi sinni, ku fekk làmmiñu jàmbur nga ni ko tappit ba moroom mënat la wax ëpp law, dox naa owuloo rek yem ca, nañ dagg saw làmmiñ yow tamit. Dégg nga ko? Nee na lii daal wal juruhu xisaasu, Lii laa wax ni mooy texte bi nga xam ne man suñu borom lii laa leen digal, ku ko def am nga sama ngërëm, ku ko deful am nga sama mer. Koo favoriser neexal ko ba defoo ko que li mu ko def, boo léegee moom mi ko def ak yow mi ko àtte génn ko ca loola, yéen ñëpp daa leen yóbbu sawara. Fa man tasaddaqa bihi fa huwa kafar. Ku gëm li ma wax nag jullit nga, ku ko weddi ku ne yéefar nga. Lii daal mooy li Yàlla wax ci ku rey nan la rey. Ba pare teg ci na nit ku def beneen texte bu bokkut ak bii ma wax nga ni pays laïque lañ yor, dañoo nekk pays boo xam ne dañ nekk en laïque, bëgg a lay ba mel ni nit moo ma gën a xam man Yàlla. Suñ borom nee nag ku def lu dul li ma wax dama lay considérer ku ma tooñ man Yàlla, considérer la ab naafiq, considérer la nituk sawara jaxanam, te boo léegee foofu laa la jëmee. Bi maanaam fa ulaayika humul saalimuun. Loolu la suñ borom tabaraka wa taala wax ci ku rey nañ la rey, ku jam nañ la jam, ku rendi nañ la rendi, ku dagg nañ la dagg. Gis nga fii ne jam nit 30 paaka mu dee, buñ la dagg rendi de nga dee, dañ lay jamat ay paaka ba mu ba xere ngay dee yow. Su dee digg ginnaaw nga ko jam mu faatu, nañ ko jam sa digg ginnaaw. Bu dee bàq nga butti nañ la ko def, noo def rek nañ la ko def. Loolu la Yàlla wax borom bi tabaraka wa taala, suuratu Maayida aaya 44.
Leer na naa ñu Abdou Aziz, bu ñu demee ci soweto Maayida lu baree nga fa sax, parce que li waa ji wax rek moom la ñu indi, waaye jéem leen ko gëstu, surat bu am solo la. Ñu dem ci deuxième question bi.
Aywa.
Troisième.